أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkee jataay bi, di ci ndokkeel mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo
Bismillah.
Ñoo ko taxawal.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi sàkku ak dégloo te Yàlla rek tax. Ñu ngi sàkku ak dal ak dégloo te Yàlla rek tax.
Gannaaw loolu, noo ngi siyaar bu baax sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi, tàmbalee ko ci sunu mag ju baax ci nga xam ne mooy Sëriñ Sall Mbakke, moom Sëriñ Fallu Asta Jeey. Nu di ko siyaar bu baax a baax, di jaar ci mbokkam yi nga xam ne ñoom la fi fekk, Sëriñ Moodu Mbakke, moom it di ko siyaar bu baax a baax a baax, nekk fii ci bërëb bi ànd ak mbokki taalibe yi liggéey bi. Waaye di siyaar bu baax itam Sëriñ Xaadim Buso mi nga xam ne moom la ñu dendal, di sët ci Sëriñ Masamba Kanni Buso mu baax ma. Waaye di siyaar bu baax itam Sëriñ Yuusu Jenn mi nga xam ne moom it sunu wëlëre la. Di siyaar bu baax itam sëtu Maam Cheikh Fall bi, Sëñ Cheikh Fall ndigal, di jaar ci moom di siyaar mboolem mbokki Baay Fall yëpp. Di siyaar itam Sëñ Xaadim, waaw, Sëñ Xaadim Mbegere moom Sëñ Mahmoud Mbegere, moom it di sunu mbokkum Daarul Muxti nekk ca Hollande. Di siyaar itam soxna yu baax yi nga xam ne ñoom lañu fekk, soxna Xadi moom Sëñ Muntaqa Mbakke, yàlla na ko Yàlla dolli yàggal daraja sëriñ bi. Di siyaar bu baax itam sunu wëlëre soxna Maam Sala, di sunu wëlëre boo xam ne xëy na mësaguñu gisee, xëy na tey la ko Yàlla dogal bu soobee Yàlla, ak soxna Xabsa mbokkam. Di siyaar mbokki taalibe bi yëpp rek ak waa daayira bi yëpp, ci njiital Sëriñ Daam Géey mi nga xam ne moo jiite daayira bi liggéey bi. Gannaaw loolu, guddi gi nu weesu, xam ngeen ne guddi gu am solo la ci lislaam, te mooy guddi 27 ci weeru rajab. Guddi la goo xam ni yu bari da cee daje, bokk na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ci la ko sunu borom rañaane woon, ci lu bari ci borom xam-xam yi liñ jàpp. Ndax xam ngeen ne rañaan gi dafa am wuute, am nañu jàpp weeru koor, am nañu jàpp muharram, am nañu jàpp sax bisub gàmmu. Te loolu sëriñ bi am na lu mu wax loo xam ni mën naa xaw a junj loolu, mooy la mu wax ne wa huwa alladi asra bihi ila tibaaq fi laylati lisnayni yab'ala alburaaq wa ja'ala almawlida fiha wa ja'ala hijratahu fiha wa naala ma amal. Loolu day wane ne ci bis boobu la amoon moom rañaan gi, bisu gàmmu. Waaye am na ñu koy firee ni xëy na da ci jublu bisub altine bi, am na ñu koy firee noonu, ndax am na yeneen i wax lu mel ne Bughiyatu kulli muslim, di téere boo xam ne sëriñ bee ko liggéey. Téere boobee indi na ca julli goo xam ne dañ koy julli ci bisu leel rajab, bisu kasu rajab, guddi gi. Ginnaaw julli ga nag mu indi ci ñaan goo xam ni Kenn ci gaa yu baax yu njëkk yi ñoo ko defoon, mooy allahumma inni asaluka bi mushahadati asraari almuhibbina bil xalwati allati xassasta biha sayyida almursalina xiina asrayta bihi laylata saabii wal ishrina an tarxama qalbi alxazin wa tujiba daawati ya akram al akramin. Loolu mi ngi ci bugyatu kulli muslimin murid fii ma min al adiyati fi baad al ayaami alfadilati kullu taalibin yurid. Waaye itam léeg-léeg mu junj itam 27 yi. Gis nañ bayit woo xam ni seetantalu moo ba xam xasida gum ne, waaye sëñ Modou Mamoun Ñang mu baax ma laa gis mu indi ko, waaye xëy na waxtu bi mooy ma gëstu fam ne. Mooy li mu wax ne yaa rabbi salli ala raaqi ila rutabi fi laylati sabi wal ishrina min rajabi. Bu fekkee sëriñ bee ko wax, loolu moom day firndeel kon ne guddi gi noonu la. Kon yooyu yëpp boo ko boolee mas na cee dégg ne kon guddi gi daal mooy guddi gi yonente bi rañaane woon. Bu fekkee ne am na wuute itam, borom xam-xam yëpp maase nañ ci jàppe ko ne bis bi ci lañ koy fàttaliku rañaan googee. Sufiyanke yëpp itam ak nit yu baax ñëpp itam maase nañ ci bis bii moom ci lañ koy fàttaliku rañaan googee. Rañaan gi nag day lu rëy rëy ci lislaam, di xew-xew bu rëy boo xam ni dara ëpp ko solo, ndax li ëpp solo ci lislaam muy julli, ci la ko suñ borom jox yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, muy kado ak hadiya boo xam ne da ko indaale, muy sëriñ boo xam ne da ko indaale. Waaye itam Cheikh Mouhamadul Fadil, sunu sëriñ bu baax boobee, ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu anhuma wa ardahuma, moom it ci la feeñ. Si sëñ Fallu sax moom dara dogu ci ne wax ay wax yoo xam ne tegtale ne guddi gii ci la yonente bi rañaane woon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Daana wax ci waxi wolofam yu am solo yooyee te tënku du doon ay xikam yum daa wax, ndax sëñ Fallu doon ab xakim, di ko dégg wolof, di ko Yàlla may itam ci wax ak wax ju gàtt joo xam ne làmboo njariñ yu baree bari ak maanaa yu baree baree bari. Daana wax ne yonente bi daa wax ne dane lay rek ma ne cëpp, dane lay ma ne cëpp. Kon ñett yooyu mooy doon waxtaan wi insha allahu taala. Sëñ Ibrahima nag wax na ma ne itam soxna Maam Jaara Buso muy màggalu Poroxaan gi dañ ko cee boole ci bis bi, ñu ci màggal sëriñ Fallu Mbakke mu baax ma, di ko ci fàttaliku, waaye di ci fàttaliku soxna Maam Jaara Buso mu baax moomee nga xam ne Sëriñ Mbay Jaxate dafa wax ne moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu, moom it mooy sangub jigéen ñi ci kaw suuf, di soxna su baax soo xam ni royuwaay la ci mboolem jigéen ñi, bokk ci tànneefi jigéen ñi nga xam ne itam taarix mësula xam jigéen soxna su mel noonu, koo xam ni ñaar fan nañ wax nañ ne 33 at képp la dund, waaye 33 at yooyu dund la goo xam ne du fi jug ba mukk, ndax da cee jëf ay jëf amuk cellate ak mbaax goo xam ne tax na sëriñ bu mag bi jaare ci moom ba feeñ. Ndax sëriñ bi suñu borom da ko tànnal aw askan wi mu jaar, tànnal ko waajur yi nga xam ne ci la jaar, tànnal ko sax bërëb bi mu feeñ. Dinaa koy wax lu bare bari, di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ni ko sunu borom tànnale aw tur, tànnal ko njaboot gi mu feeñ, tànnal ko bërëb, tànnal ko sax xarnu bi mu feeñ, noonu yi la ko defale sëriñ bi itam, mu doon ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, nuroo ca ak moom, ndax sëriñ bi léppam daa nuroog yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dama xamul nag loolu lépp danaa ko mën a indeem déet, waaye loolu moom lañ fas yéene lu ci ne ñu leeral ci suñ kem kattan insha allahu taala. Bu dee li ma njëkk a wax muy rañaan gi moom, niñ ko xamee day xew-xew boo xam ni mën nañ ne teraanga la ju suñu borom teral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw boo xamee ne nag dafa dem ba jaaxle sonn. Xam nga dafa nekk Màkk moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di woote 10 at ak nangam, kenn wuyu ko daanaka, kenn topp ko. Ñi ko toppoon mooy ñi gën a néew doole ci réew ma, ca dëkk ba, di Bilaal ibnu Rabaax, ñoom nga xam ne ay doxandéem lañ ci réew ma, dëkkuñu fa.
Ñenn ñi ay jaam lañ leen jàppe woon. Bilaal ibnu Rabah, Salmaanul Farisi ak Suhayb Ruumi, ñooñu nga xam ne dëkkuñ ca dëkk ba. Notable dëkk ba moom ñu néew ñoo ko ci topp, waaye kilifay dëkk ba ak waa dëkk ba yépp dañoo maase moom wan ko ginnaaw. Yemuñ ci loolu, waaye dañ ko doon xeex di ko sonal. Yemuñ ci loolu, dañ ko daa mettital, mettit wu ne teg nañ ko ko, coono bu ne teg nañ ko ko. Rasulullahi mooy ki gën a sonn, ni ma koy waxee, ci ñi Yàlla sàkk, ndax ay bokkam ñoo ko sonal, génne ko ab dëkkam. Waaw, génne ko dëkk bam kii mën naa sim tem ko téye gën da gaaw. Ah, baax na, bismillah. Rasulullahi mooy ki gën a sonn, coono bu ne teg nañ ko ko. Te moom kat lam doon woote weesuwut ñëw fekk waa dëkk ba, waaw, waa dëkk ba di jaamu lu may Yàlla, di jaamu ay xërëm yoo xam ne ñoo koy tabax ci seen loxo, yoo xam ne xel ci moom da ko nanguwut. Xërëm boo xam ne yaa koy defar ci sa loxo ba mu nekk esthétique nga toog di ko jaamu, xam nga loolu xel nangu ko. Te itam dañoo toppoon seen bànneex. Am na ci xërëm yoo xam ni dañ ko defar ci mburu, bu ñuy tukki yóbbaale ko, nga xam ne boo demee ba tukki bi àll bi sonn ci àll bi, amoo lu loo jëfandikoo, nga jëfandikoo Yàlla ji. Xam nga jooju Yàlla sëñ bi moom kenn mësu ko dégg, Yàlla joo xam ne mën nga bu la neexee jëfandikoo ko. Am na kenn ci saxaaba yi, yaakaar naa Abu Dharrin al-Ghifari, la ko tax a tuub mooy moom dafa yoroon Yàlla joo xam ne ab xërëm la boo xam ne ci ban lañ ko liggéey, mu ànd ak moom ci àll bi. Mu ne ba ci digg àll bi mu wàcc di faj aajo, ñëw fekk till maanaam saw ci xërëm bi ba dem. Mu ne nag Yàlla joo xam ne till dafi mën a jaar tuur ndox ci kawam ba def la ko neex ba àggal, te Yàlla ji amul benn, amul ci benn jeexit. Yàlla jooju mu wax dëgg Yàlla mat naa seetaan. Rabbun yabulu saalabaanu bi rasihi laqad maana man baalat alayhi thaalibu. Ci loolu la weddee diine jooje. Yonent bi nag fekk booba diine ji itam dafa ànd ak maanaam yëkkati aw nit di daaneel ay nit. Mooy ñoo xam dañ jàpp ne ñooy notable yi, ñooy borom yax yu rëy yi, ñi ci des di borom yax yu sew. Yonent bi ñëwee nag xamal leen ne yéen ñëpp yéen a maase di ay jaami Yàlla. Kullukum li aadama wa aadamu min turaab. Kenn gëmut kenn, kenn gënut kenn lu may gën koo ragal Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Dégg nga, mooy li sëñ bi waxoon ne id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Indi itam diine joo xam ne Yàlla rek la ñuy jaamu, te itam di làmboo jikko yu rafet yi, bàyyi lépp lu bon ak képp ku bon, ak lépp loo xam ne day yàqum xel mbaa mu yàq jëmmi doomu aadama mbaa muy lor keneen ak tooñ. Indi leen ci jokku bokk ak jëf yu baax. Xam nga loolu ba mu ñëwee waa dëkk ba, ñi nga xam ne ñoom maanaam dara nekkalu leen ci, dañoo nangu loolee. Am na ci ñoo xam ne xamoon ne yonente bi mooy moo maanaam ci dëgg la ne, waaye mënuñu ko nangu ngir ay mbir yoo xam ne ay parparloo rek moo koy indi. Ndax ku mel ne Abu Jahlin mas naa wax ne nun ak Banu Hashim danaa rawante, luñ am ñu am ko, luñ def nu def ko, lu feeñ ci ñoom nu am ko ci suñ biir. Ñu xëy suba nag maanaam wax ne ab yonente feeñ na. Xam nga yonente nee na xamu noonu fu ñu koy jëlee, moo tax kii duñ ko gëm mukk. Xam nga kooku weddiwut ngir ne maanaam xel daal nanguwut li kii di indi, waaye da ko weddi ngir ak parparloo. Ci loolu itam moo tax nag ñu sonal ko nag coono bu rëy, ndax alquran ji nga xam ne moom la indi jaaxal ñëpp, te muy wax joo xam ne ku ko diglu fi ne doo am sago ci, ndax alquran dafa wax, day wax joo xam ne bokkut ak wax yi nga xamoon. Arab yi ñi mooy ñi dàq wax fi ne ci kaw suuf, te mën a xam caf kay wax ak neexiti wax, amal ko sax xam-xam boo xam ne loolu rek lay jàngale, mooy ulumul balaaga. Nga xam ne wax moom mu kenn mënu leen cee jommal. Daa def ay way, daa géewal ay nit ñuy def ay xasida yoo xam ne genn xasida daa nañ ko def mu tas ak giir, am giir yoo xam ni dañ leen di ŋàññi ci xasida, ñu joxe fa giir ga Woyof ba faw kenn du bëgg askanoo ci giir googee. Wax daa amoon doole ci seen biir. Yonente bi nag indi alquran joo xam ni dafa jommal ñëpp, ndax bokkut ak mboolem xeeti wax yi nga xamoon, du way du wesar. Indi itam ay xibaar yoo xam ni lépp wér, jaaxal ñëpp. Képp ku ko diglu itam faw fi ne mu jeexital ci yow. Ba ñoom kilifa yi Makka sax dañ daa làqatu guddi, dañ daa wax ne bu laa tasma'u li hada alquran yi, dañ daa tere bu kenn diglu alquran. Waaye ñoom ànd ak ñu koy tere guddi gi dañ daa làqatu dem di ko diglu ji buy naafila. Nga xam ne bu fajaree kenn ku ne gis sa morom ne ko ah sa waay yaa ngi fi, ñu ne ah lii kat buñ ko def waa dëkk bi maanaam duñ leen mën a teree gëm, nan ko bàyyi dig. Ndax alxuraan ji maanaam waxi ji dafa am cafka, dafa am jeexit ju rëy rëy ju muy def. Moo tax nag ñoom ñu mànkoo ci xeex ko. Xeex bi nag lu ne def nañ ko ko. Buxaari nettali na ci ne ku ñu Uqbatu bnu Abi Mi'yat fekk na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama di julli ci Kaaba gi, mu jël mbubb ñëw naq ko, naq ko sëñ bi ba yonente bi ne ma jigal maanaam bët yi waaj waaj génn sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahlin itam fekk na maanaam mbaqu bit giléem gu yàqu ba jaxasoo ñu sànni ko, mu ñëw jël ko fekk ko fi mu toog fi Kaaba gi mu sotti ko ko. Buxaari net na ne kenn ci ñoom dab na ko ak siwob suuf xëpp ko ko ci bopp bi. Bi mu àggee këram doomam moo ko doon maanaam dindil suuf si. Nekk noonu itam am na bis ñu fekk ko ci Kaaba gi séexatoo ko, dégg nga, di ko sonal, di ko sonal, di ko sonal ak di ko nga xam ne Abu Jahl mas naa jël doj bu mag fekk ko fi mu toog mu teg ko ci bopp bi nii, fi mu sujjóot ba sujjóot nii rek. Xam nga dañ ko daa kàkkanu, xam nga loolu moo gën a métti sëñ bi nekk ci biirum dëkk, ñëpp xam la, ñëpp xam ne ku wér la, waaye ñu di ko wax baat yu ñaaw, di ko reetaan, di ko kangat ci biir ay bokkam. Dajaloo nañ ne ko yow bu fekkee ne alal nga bëgg mën nañ laa jox alal nga bàyyi li ngay woote, bu fekkee ne daraja nga bëgg mën nañ laa def sax sunu kilifa nga bàyyi li ngay woote, bu fekkee ni dégg nga soxna nga bëgg wala yu demoon ñu loo ci bëgg ci soxna yi mën nañ la ko jox, waaye nag nga bàyyi yi ngay woote. Waaye keroog dañ ko jaar ci baayam bu ndaw ba nga xam ne mooy Sayyidina Abu Talib, nga xam ne ku baax la woon, jàpp naa ne itam gëm na, ndax sëñ bi wax na ne xolam gëm na, bokk na ci jàpp ne ku gëmoon Yàlla la, mooy bàyyi Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Abu Talib keroog bi mu ñëwee wax yonente bi loolu, yonente bi dane ko jant bee de buñ ko tegoon sama loxo bii, weer wi ñu teg ko sama beneen loxo bii, ngir ma bàyyi lii may woote du tax ma bàyyi ko mukk, ndax lii ndigalul Yàlla laa ci am, sallallahu alayhi wa sallam. Daal di jooy. Seydina Abu Talib ne ko itam yow loo mën a woote rek mën ngaa woote, man de maa ngi sa ginnaaw. C'est Abu Talib moo waxoon ne laqad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaanil bariyati diinan, ne xam naa ne diine jii muy woote de mooy diine yi gën ci diine yi. Loolu it yemuñ ci, fi mu ne ñim dëkkaloon ku mel ne Abu Talib ak Abu Lahab doon baayam bu ndaw, bokk ak baayam benn baay, nga xam ne ñoo dend ay kër ci ay jamono. Fi ne dañ daa jël soxnaam mooy Xammaalatul Xatab, moom yi nga xam ne ku doy waar la, daa jël ay taxas ak yi ay dégg ak di ko sotti buntu këram, wala fi muy jullee ci biir këram ñu di mu fay sotti waasintóor yi ak yi nga xam ne moo tax ci kër ga. Coono bu ne te yonente bi dawul fayu, ndax yonente bi suñu borom da ko digalut boobu muy fayu. Moo tax te loolu yonente bi ma ne ni moo tane, ndax moom dafa amoon koo xam ne moom lañ ko rusee muy Abu Talib, waaye jullit ñi gëmoon ànd ak ñoom ñooñu am na ci ñoo xam ni dañ leen daa yóbbu ca gël ba comme Bilaal ibn Rabah mi, yóbbu ko fa naaj wi gën a tànge, simmi ko nag nëq ko ci suuf si, jël ay doj di ko teg, muy lànk ne du ma wedd Yàlla mukk. Bu demee bu mënta wax di wax naan ahadun al ahadun ahadun ahad, ba xam ba ximbali koy nekkaat ci. Gis nañ Sumayya Maanaam ki njëkk a faatu ci lislaam, xam nga jigéen la, mooy soxna Sumayya, mooy yaayi Ammar ibnu Yaasir, mook Yaasir baay ba. Ñooñu dañ leen da yóbbu ci àll ba, di leen mbugal, di leen sonal. Sumayya moomu Abu Jahlin moo jël ab xeej dóor ko ko ci kanam gi, mu daal di sedd guy. Foofu kooku moo njëkk a faatu ci lislaam. Am na ñoo xam ne ci lañ doxee ñàkki bët, ndax dañ daa tàngal, dégg nga, ab paaka wala jeesi ba mu xonq cuy, ñu ne la sëñ bi weddil, weddil, nga lànk, ñu teg ko sa bët bi, bët bi yuru ko, te lu tax ñu weddi? Moo tax ñooñu sëñ bi góor lañ de, saxaaba yi góor lañ. Sëñ Tuubaa boo gisee ñoom la royloo mag ñi, mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa it foofu lañ nekkoon. Gis nga sëñ Babacar Thiergane ñoom ak sëñ Aliou Mané, sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Momar Mané ca Lambaye buur ba, xam nga moom it loolu la defoon, da leen dama bëgg yépp ngeen bàyyi murit gi, indi paakaam teg, woo mboolem ñi di murit, ndax boo dafa dem ba kenn ci bokkam du dugg ci murit gi, mu ne nag murit gi dinaa ko génne ci gox bi bépp, daal dajale murit yépp, maanaam laq, maanaam ne leen ku ci nanguwut a tubbi, ku ci nanguwut a génn ci murit gi, dama ne daal rend léegi, ku ci tubbi nag ma jox la mbàjji, jox la bitalu sàngara nga mos ci, dellu fa nga kii. Ñu bari nag ne maa Bàmba woon Bàmbatuma, daal ciy génn. Waaye sëñ Aliou sëñ Babacar Thiergane, sëñ Momar Mané ko tontu booba, ni ko sëñ Moussa Ka wax, ne ko da ngay kàcc. Xam nga ko kooku sëñ borom bi la de, buur bi nga wax ko da ngay kàcc, te doon dem Touba. Moo tax magi murid yi, murid gi mooy la fi nekkoon ci yonente ba. Maanaam murid njëkk yi, saxaaba yooyu lañ jëmmal. Mboolem loo gis ci murid rek, ci teggin yeeg melo murid yeeg lépp, mën nañ leen indil, mën nañ ci indi ay misaal ca biir saxaaba yi, nañ ko doon dundee ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Sëñ Tuubaa daa delloosi la fi yonente bi bàyyi woon. Ginnaaw yonente bi lu bari daa xew, am luñ génne, am luñ dugal, lu bokk, lu ci bokkul. Sëñ bi ñëw génne mboolem lañ ca dugaloon te bokku ci, lañ ci génne woon tam bokkoon ci, mu indiwaat ko. Moo tax murid gi mooy cosaan la, mooy la fi yonente bi indi woon sallallahu alayhi wa sallam. Kon maa ngi doon wax ne yonente bi njëkk muy rañaan, coono yooyu da ko daj. Fi ne Xabbaab ibnul Arat, xam nga ñoom dañ leen daa dajale ci benn nekk, ci benn bërëb, di leen buggal. Am na ñoo xam ni ca lañ ñàkkee tànk, ndax dañ lay takk ci buum, yëkkati la, baxal ndox moo xam dañ ko baxal la baxal la baxal ba muy wañax, ñu ne la weddil, boo lànkee ñu yoor la ci biir ndox mi say tànk. Nga xam ne am na ñoo xam ne ca la seen tànk moom seeye moom, am ñoo xam ne ca lañ ñàkkee bët, am ñoo xam ne ca lañ faatoo, waaye taxul ñu nangoo weddi Yàlla. Xabbaab ibnul Arat, dégg nga, mas naa fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog, fekk booba ña nga leen di sonal coono bu rëy. Mu ne ko nag yonente bi nag fi ne daal jot na nga ñaan Yàlla, ndax gaa ñi lii nu ne teg daal ëpp na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na ngeen muñ, na ngeen muñ, ndax ña leen jiitu woon de am na ci ñoo xam ne daa lañ teg si ab si di ko si di si seen jëmm ji, di ko si, maanaam di ko dagg ba mu def ñaari gaal te taxul ñu weddi Yàlla. Loolu mooy li amoon ci sëriñ bi ba tey. Xam nga sëñ bi itam am na ca Bawol, am na jamono yoo xam ne chef de canton yi dañoo mànkoo ñaan ndigal tubaab yi, jaxase leen, jaxase ko ak murid yi. Tubaab yi bàyyi leen, maanaam may leen lu la neex mën ngeen ko jëfandikoo ci ñoom. Ñu lakk kër yi murid yëpp, jël seeni alal dàqee leen foofa, ñu dem wut fa sëriñ ba. Keroog bi ñëwee sëñ bi lam leen wax mooy na ngeen muñ, na ngeen muñ te xam ne yéen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, te ñoom lañ daj dajeegu leen ko. Moo tax diine foofu la tàmbalee metti lool. Yonente bi bi mu nekkee Makka 10 at ak nangam, nga xam ne fu mu mën a woote rek dana fa dem. Léeg-léeg bu marché bi amee day dem ca marché ba, tàmbalee waxtaan ak nit ñi, ne leen ngeen may ma ma am lu ma leen waxtaan, lu ma leen leeral. Nit ñi di ko diglu, mooy leen Yàlla ci moom moo ma yónni, xamal ne xërëm yii ngeen di jaamu, ku ci faatu da nga dem sawara, te aljana ku ci bëgg a dem faw da ngay gëm Yàlla, nangam di jëf lu baax, wax li ko Yàlla yónni yépp. Bu àggalee nag Abu Lahab ñëw ne leen mbooloo mi bala ngeen a tasaaroo, maanaam kii sama doom la, waaye nag xel mi moo neexul, moo tax boobu li mu wax bu leen ko jàpp. Xam nga kooku yàq na lu bari ci li yonte bi la tabax, lu yonte bi nar a tabax. Xam nga yonte bi woo na ñett, woote na 3 at yoo xam ne sax da ko doon làq, ndax xam na waa dëkk bi.
Ba mu amee 3 at nag ci la ko suñu borom wax ne ko wa andir asirataka laqrabin, waxal ak sa mbokk yi, leeral leen li ma la yónni. Mu dajale mbokkam yépp, dégg nga, waxtaan ak ñoom. Keroog Abu Lahab ba tey moo yàq jataay ba. Waaye ba loolu weesoo it suñu borom da ko wax ne ko fasda bi ma tuumar, maanaam mboolem li ma la wax ni wax ko ñëpp, yëkkati ko ci kaw bu ko laqati. Mu dem taxaw ca kaw Safa, montagne la, daal di woo waa dëkk bépp. Keroog wax na ne ñi mënta dem sax dañoo yónnee ndax Muhammad de xamuñu ko ci caaxaan, la tax muy woote xam naa loola mbir mu rëy la. Waa dëkk bépp ñëw, mu wax leen li ko Yàlla yónni. Ba mu waxee ba àggal ci la ko Abu Lahab bàyyam boobu ne ko yow daal tabban laka saairal yawmi, maanaam yow daal yàlla na nga tuskare, yow lii rek nga ne doyee yee waxe naq saxa nag. Moo tax suñu borom wàcce saar ne ko tabbat yada abi lahabi wa tabb ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran, faw kii dana ko tabbal sawara. Te loolu ci nga xamee alxuraan sëñ bi maanaam ni mu yéemee, ndax fi ne Abu Lahab bu bëggoon weddi alxuraan mën a tuub, xam nga donte tuub gi du dëgg, te boo alxuraan dana tebbi ko, waaye tuubut ba ni mu fi jógee. Sayasla naaran daata lahab. Loolu nag bi mu amee nag yonente bi daa mujj nag naagu ci ne waa Makka yi duñ gëm, mu génn dëkk ba dem ci yenn giir yi ko jege di woote ak di waxtaan ak ñoom, di leen leeral lislaam. Kenn nangu koo topp, ndax waa Makka dañ daa yónnee ci bërëb yooyu jiitu ko fa, xamal leen ne dana fi ñëw, waaye yi mu wax bu ko kenn déglu, moom xel mi coom moo neexul. Ba mujj nag mu ne day dem Taïf. Taïf fa la ñi ñuy wax ay nijaayam foofee lañ dëkk. Ba mu demee maanaam seeti kilifay dëkk ba, fekk ñoom it waa Makka jiitu nañ ko ci ñoom, mu waxtaan ak ñoom. La ci gën a doy waar mooy bu ñëwee moom weddi gu ñàkk teggin lañ koy weddi. Yonent bi da leen di wax sax ne maanaam bu fekkee ne mën leen a gëm it na ngeen ma suturaal, waaye ñu ne ko loolu duñ ko def, ndax dañoo woote ca pénc ma gone yeeg ñi doy waar, ñu jox leen ay xeer, ñu topp ko di ko xeere di ko xeere di ko xeere ba mu génn dëkk ba. Xeer yi nga xam dafa dagg sax yaramam ba dara ji naaj. Zayd ibnu Xaarisa yaakaar naa la bi mi mu àndaloon moo ko doon jéem a làq ngir bañ xeer yi agsi ci moom, waaye teewul ñoom ñaar ñëpp xeer yi da leen a dagg seen yaram yëpp. Ba mu génnee nag di ñibbisi, te boo masaa génn Makka rawatina nga am ak ñoom jafe-jafe, boo fay duggaat faaw day am ku la làq, lu ko mooy boo duggee dañ lay faat. Ba mu ñëwee ci tool boobu yi nga xam ne moo dend ak Makka, nga xam ne mënta dugg ci dëkk ba, Utba ak Utayba ñoo ko moomoon, ñaari doomi Rabia yi. Ba mu ñëwee toog ci tool bi, ci la ku ñu wax Addaas ñëw fi moom, indil ko xéewal. Fekk boobu ñoom gis nañ ko, waaye dañoo mujj nag yërëm ko ndax seen mbokka, indil ko xéewal. Bi ñëwee bi mu ciy mos dafa wax bismillah. Addaas ne ko lii de waa fii duñ ko wax. Mu ne ko yow foo jóge? Mu ne ko maa ngi jóge Naynawa. Mu ne ko foofu de mooy dëkkub sama mbokk ma Yunus ibnu Matta. Mu ne ko dangaa xam Yunus alayhi salaam? Mu ne ko waaw, kooku ab yonent la, ma ne ab yonent la. Addaas tàmbali di fóon loxo bi, di fóon jëmm ji, mel ne ku daanu jël. Moo ba mu ko déggee ñu ne daal moom njabar na ak ngóor si moom it. Ci loolu nag bi nga xamee ne génn dëkk ba nag, ci la ñaan ñaan gu daw yaram, mooy li mu wax ne allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas ya arhama arrahimina anta arhamu arrahimina wa anta rabbul mustadafina ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yaku bika gadabun alayya fala ubali gayra anna aafiyataka awsau li wa rahmataka arja indi. Mooy ñaa wax suñu borom ne ko kat maa ngi lay jàmbat nag sama néew doole gi ak sama ñàkki pexe, ñàkki ma ñàkk dem ba ñàkk pexe, dem ba demit kenn ñëpp di ma doyadal, nga xam ne daal maanaam amatuma benn ndimbal fenn, fi ma yaakaaroon fépp daal lépp lu ma yaakaaroon nag def naa ko te amu benn pexe. Ak doyadi gi ma doyadi ci biir nit ñi tam nga xam ne kenn teguma fenn, hawaani ala naas yaa arhamar rahimin, lu mën a xew yow moom yaay sama borom, maa ngi la koy jàmbat. Bu fekkee ne méréwoo ma rek maanaam awma ci jafe-jafe, leen daal laa ci bañ mooy lii nekk màndargam mer ci yow. Foofee nag wax nañ ne fi la ko suñu borom nag xettlee nag, Lam njëkk a def mooy dafa yebal jinne yi ñu diglu si ko. Jinne yi bañ digloo alquraanul karim, xam nga ca lañ tuubee ñoom ñu baree bari ci ay jinne. Wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinni yastamicuuna alqurana falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qaalu ya qawmana inna samicna kitaban unzila min bacdi Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila tariqin mustaqim. Jinne yi ñoom daa am ñu ko dégg muy jàng alquran ci guddi gi, ñu daw net li ko seeni mbokk ne leen kaay leen, maanaam tuub, yaa qawmana ajibu daaiya llahi wa aminu bi. Ñu bari ci junni yi daal tuub. Ànd ak loolu suñu borom dafa yebal malaaka moo xam ne malaaka mooy malaaka mi yore wàllu montagne yi, mu ànd Seydina Jibril ñëw. Malaaka mi wax yonente bi ne ko suñu borom digal na ma lépp loo ma sant tey rek ma def ko. Waa Makka ci xur lañ dëkk, ñaari montagne ñoo ko féete wet gu ne, mën na maa boole ñaari montagne rek maasale ko muy seen bàmmeel, dëkk bi raaf. Yonente bi ne ko déet, bul def loolu, ndax ñii allahumma agfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna, ñii samay mbokk lañ, dañoo xamul rek, te itam seeni doom ak seeni sët mën nañoo dem ba nekk jullit, moo tax bu leen raafal. Ci loolu nag ci la ko suñu borom nag woo ngan nag ngir teral ko, xamul ko ne ko yow ginnaaw waa suuf maanaam biccingal nañ la, nangu luñ la, maanaam waa kaw gépp ñoom nangu nañ la. Waaw, ginnaaw nit ñi nangu luñ la, maanaam mboolem li leneen lu ma sàkk rek nangul na la. Jinne yi xam nga nangul nañ ko, dégg nga, mala yi sax nangul nañ ko. Xam nga Busiri yi dinaay wax ne wax na bayit boo xam ne bayit boo xam ne daw yaram la, dafa wax ne wayha qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifathu dhibaabuha wa dhibaab dhibaabuha wa dhibaau. Waaw, nee na ñi nga xam ne aw nit lañ di bokk yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sonal ko, béccingal ko ba génne ko dëkk ba. Xam keroog bi muy génn Makka dafa wax ne yow Makka de yaay dëkk bi ma gënal ci dëkk yi, bu dul woon ak nit ñi génn, bu ma waa dëkk bi génne wutoon de du ma fi génn mukk. Moo tax bu Busiri wax ne mbëtt yeeg till yeeg ñëpp dañoo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nit ñi ñoom ñoo ko béccingal. Waaye qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifathu dhibaabuha wa dhibaau. Ndax mbëtt yi gis nga mbëtt ma ba ko suñ borom ba ko yonente bi waxee ne ko yaa dabbu man ana, mbëtt mi may kan, te rey na ko de, maanaam sàmm bi rey na ko ba fees ko. Dégg yonente bi waaraate mu ñëw bëgg koo weddi, tax mu ne ko mbëtt mii de bu la gëmee ma gëm la. Yonente bi joxañ mbëtt mi ne ko yaa dabbu man ana, mu ne ko anta rasulu rabbil alamin, yow yaay yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbëtt mi daal di doonaat mbëtt mu kii daal di dundaat, ne ko anta rasulu rabbil alamin, ñëpp dégg ko ci sallallahu alayhi. Moom la sëñ ci wax ne wa dabbu kallamahu yawman bi kilmaati. Gis nañ montagne yi noonu lañ ko fonke woon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nee na am na doj wu ma xam ca Màkka woo xam ne mosuma koo romb, lu may ne dana ma, lu may ne damaa wax ma dégg mu ne ma assalaamu alayka ya rasulallah. Gis nga jabalu Uhud, montagne Uhud moom yi yonente bi daa wax ne Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, montagne la wax ne damaa bëgg ma bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam. Mas naa taxaw ci kanam kaw montagne yi ànd ak Seydina Omar ak Seydina Aboubacar ak Seydina Ousmane. Montagne mi yëngu, su yonente bi këdd ko ne ko usbut Uhud, maanaam neel dégg ndax maa ne ci sa kaw. Mu ne dégg, maanaam moo tax yëngu ga du woon yëngu ba indi jafe-jafe, waaye daa bëgg ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw fi kaw. Xam nga defal nañ ko, am na dattu garab boo xam da ci daa taxaw di xutba. Datt boobee benn bis dañ ko defal ab minbar, mu génne néegam, xam nga néegam daa dendoon ak jumaa ji, ubbi ko ci jàkka ji, mu génne néegam rek romb datt bi wuti minbar bi. Keroog bi mu rombee datt bi, datt bi dafa yuuxu sëñ bi, maanaam jàkka jëpp dégg mu yuuxu. Xadis boobu bokk na ci xadis yi gën a wér, xadis bi dafa am tawaatur maanawi, saxaaba yu bari ñoo ko nettali ndax ñëpp ko fekke, ab bésu ajuma la woon. Mu yuuxu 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 yuuxu, ñëpp ne waaw datt bi yuuxu. Yonent bi wàcc ca minbar ba ñëw teg ko loxo mu wax ak moom mu doog a noppi. Ginnaaw bi ñu laaj ko loo ko wax, mu ne dama ne ko bu la neexee ma jëmbat la fii nga di garab, bu la neexee maanaam nga dëkk ak man fa aljana. Mu ne ko tànn naa dëkk ak yow ëllëg. Xam nga kooku fonk na ko, maanaam moo tax yonent bi daa am xudur ci àdduna yëpp, mbindeef yëpp ko xam.
Giléem yi fi ne bari na giléem yoo xam loolu mi ngi ci Buxaari, Muslim, xadis yi amul benn jafe-jafe. Maanaam giléem yoo xam ne dañuy ñëw, giléem goo xam ne kenn mësu ko ñemee jege, ba waa seeni borom ñëw jàmbat ko yonente bi. Yonente bi ñëw, ñu di ko tiital sax ne maanaam boo jegee giléem gi, waaye mu ñëw ba ci giléem gi. Bi mu ñëwee, giléem gi daa sukk, jël bopp bi teg def dëpp ko suuf, ñu seen ronqooñi giléem gi di turu sallallahu alayhi wa sallam. Giléem gi jàmbat yonente bi ne ko ñoom dañ ma maanaam liggéeyloo liggéeyloo lu ne def na ko, gétt gi itam bari nañ ñoo xam ne maa leen jur ci doomi giléem, ma dem ba tollu fii nag mënatuma, dégg nga, ñu bëgg ma rendi. Nga xam daa jàmbat. Mas naa toog ci jàkka ji, am picc ñëw di yëngu, mu laaj: waaw, man fajaa haadihi bi waladiha? Maanaam picc mi, rambatu mi, kan moo jëlee ay cuujam? Benn saxaaba ne ko maa ko jël. Mu ne ko moo yow lay jàmbat, nee na ay cuuj yi da leen a bàyyi fee. Maanaam que sallallahu alayhi wa sallam, doomu aadama nag ñoo ko sonal moom, rawatina bokkam yooyu ca Makka, génne ko dëkk ba, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag suñu borom bëgg gi mu ko bëgg ak fonk mu fonk, moo tax mu woo ko ngan. Ngan gi nag mooy Isra wal Mi'raj, mooy rañaan gi. Woo ko, wan ko pays suñu borom yépp, mu jóge Makka ci genn guddi loo xam ne dem na te bi mu dellusiwaatee fi mu tëddoon, tàngoor bi mu fi bàyyi woon seddagut. Mu dem fi baytul muqaddas, maanaam jógee Madina Munawwara, mooy Arabie Saoudite, ba tey fi ñu Palestine, mooy ak Quds, baytul muqaddas, ci jàkka joojee, jàkka ji nga xam ne moom jullit yee ko moom te sioniste yi bëgg ko nangu ci ñoom, si mooy Quds. Foofee fa la dem, romb na ci diggante bi nag lu baree bari, romb na Seydina Muusa muy julli ci biir xabroom, romb na, dégg nga, bërëb yu baree bari yoo xam ne leeral na ko. Ba mu demee nag ci jàkka ja nag, yonente yépp da leen fa fekk, mboolem yonente bu Yàlla masa yónni rek dañ fa daje, mu jiite leen ak julli. Loolu sëriñ bi wax na ko ci bërëb yu baree bare bari, wax ne akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li qurbi maa albaraay qad baata yasri min baadi tuhri mudiima bisri fi dambi qad qaddamuuhu izwaajahuuhu waxtaramuuhu dawi naqaayi wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum baada irtiqaayi qad aaba layla qad sabba nayla qad faaqa shayla min dil baqaayi. Loolu sëñ moom wax na ko ci bërëb yu baree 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 bare. Raqaa ruqiyan futuxul mukarrimi, xam wax na ci raqaa ruqiyan laa yura sharwaahu lima lahu qad qaadahu mawlaahu rafaahu raafiu lissamaai fawqa alburaayi laylatal israai. Ca alqalbu min yi wax na ne sara yulaaqi jamia rusuli da busharin wal anbiyaai lada al axyaari muxtarama kullun bi tarxibihi laaqa wa farraxahu kullun bi tabjilihi tabjila man azuma. Maqaamaatu xayri alxalqi an gayri rabbihi mugayabatun faltaqra an suurata najmi. Suuratu najmi xam nga mi'raaj moo fa ca la ko wax. Xam nga Isra mi ngi ko waxee ci suuratul Isra, mooy subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Loolu mooy dem gi mu dem baytul muqaddas, yéeg gi mu yéeg ci asamaan gi nag, loolu la ñu tuddee mi'raaj. Bu ko defee nag kon ba mu demee ba jiite ambiyaw yépp, ci la ko nag suñ borom fekk am na fas wu ko suñ borom waajalal bu ñuy wax buraaq. Buraaq moom yonente bi ni mu ko misaale mbindeef la moo xam ne nee na bu tegee tànk bi fii fa mu koy tegaat mooy fa sa bët yam, nga xam ne moom moo raw doxub lumière, moo gën a gaaw lumière ci dox. Ñu dem nag ca kaw asamaan yi nag, asamaan sa jëkk fa lañ fekk Sayyidina Adama, mu tatagal leen, dégg nga, kañ ko, fekk waa asamaan sépp waajal nañ leen ñu di ko xaar. Asamaan su ñu ne xam nga Jibril alayhi salaam mooy yëglu, ñu ne ko bismillah, koo àndal Sayyidina Muhammad, bismillah. Asamaan yi ñaareel sa mu fekk fa Sayyidina Isa alayhi salaam ak Yaxya mbokkam ma alayhi salaam. Asamaan ñetteel si mu fekk fa Sayyidina Yuusuf alayhi salaam. Maanaam am biyow yi am na ñeneen ñu fa ne, waaye ñooñ ñoo ñi jiite asamaan soosu, waa asamaan soosu. Ñeenteel ba mu fekk fa Sayyidina Idrissa alayhi salaam.
Juróomeel mu fekk fa Seydina Haruna alayhi salaam. Juróom benneel mu fekk fa Seydina Muusa alayhi salaam. Juróom ñaareel mu fekk fa Seydina Ibrahima alayhi salaam. Mu romb leen nag, xam nga asamaan yi dañuy wax ne boo leen boole ñoom ñëpp mi ngi mel ne ab dërëm boo sànni ci digg manding, ne ko manding ma ëppee noonu la kursi yu ëppee asamaan yooyu. Asamaan su njëkk si noonu la ëppee fii nu ne, maanaam espace bi li ñu fi gis lépp du bokkugul fi ne ci asamaan yi ñuy wax. Asamaan ñaareel si noonu la ëppee bu njëkk bi, ñetteel ba noonu la ëppee ñaareel bi, ñeenteel ba noonu la ëppee ñetteel bi, juróomeel ba noonu la ëppee ñeenteel bi, juróom benneel ba noonu, juróom ñaareel ba. Kursi yu nag moo leen ëmb ñoom ñëpp. Kursi yu nag moom it aras noonu la ko ëppee, nga xam day mel ne benn dërëm boo teg ci digg mandi ni ko mandi mu ëppee. Moo tax mu weesu asamaan yëpp nag dem ba al kursi yi, dem ba weesu foofu yëpp nag, ndax dafa dem, xam nga kursi yi yëpp ak aras yooyu yëpp Jibril mën na faa àgg, waaye Jibril ànd na ak moom ba génn nag mboolem bindeef yi di dem fa suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax Jibril am na ban demee ba weesu foofu yëpp nag ba fi ñuy wax sidratul muntaha, nga xam ne fa la malayka yi yem. Jibril mooy ki gën a fort ci malayka yi moom, ndax mooy bëkk néegu suñu borom bi suñu borom di yebal ci mboolem yonente yi, li mu bëgg a wax lépp moom la koy wax loo. Waaye dana ko ba mu àggee foofu dana ko fi ni bu ma doxee benn jéego damay lakk, yow nag loo gën a dox da ngay gën di bëtt di way. Moo tax fi ni moom fi ne ma moom man ngaa dem, ndax man mëntuma jéggi seqib jéego. Yonente bi weesu ko dem ba fa suñu borom nag, fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, dem ba jataayu suñu borom. Fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba al fuaadu ma raa. Suñu borom ne bi mu ñëwee ay teggin la fi wane, mu déey ko itam awxa ila abdihi ma awxa, mu déey ko loo xam ni moom am na ci loo xam ne moom nit liw ko ñëpp, am na ci ñoo xam ne wax na ko ay gaay, am na ci loo xam ne nag du ko wax mukk. Ba mu fay jógee nag mu jox ko kado boobu yi nga xam ne mooy julli, defoon ko muy 50 julli. Waaye bi mu wàccee ba ñëw Seydina Muusa, Seydina Muusa dana ko doomu aadama yi xam naa leen, man banu Israël la jàngoon na ak ñoom, 50 julli boo ko yóbboo gaa yi doon ko man. Te Seydina Muusa nag ku jàmbaar la, wax na dëgg, 50 julli xam nga bu ba amoon rawatina waa Europe gi moom jafe-jafe lay doon. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sax daa am kersa ci suñu borom, waaye Jibril moo ko junj ne ko mën nga laaj, mën nga yéegaat laajal suñu borom, laaj suñu borom. Mu daal yéeg fa suñu borom laaj ko suñu borom, wàññil ko ci 10 wala 5 ci yenn riwaay yi. Bi mu ñëwaatee Seydina Musaa ne ko loolu ba tey doyul, demal ñu wàññilaat la ko. Mu di ko wàññil, di ko wàññilu ba mu des juróomi julli. Seydina Musaa ne ko demal ñu wàññil la ko, ndax juróom it ba tey bari na, ndax nit ñi maanaam seen jot du leen ko may. Yonente bi ne ko istahyaytu min rabbi, fi ne damaa rusa nag delluwaat di wàññilu. Waaye fa saa ñu dégg maanaam kàddu goo xam ne suñu borom waxanteeg moom ne ko kat juróom yooyee man du ma maye di nangu, mooy 50 julli yi. Ba tey bu ngeen jullee juróom yi di ngeen ci am yoolu 50 julli. Moo tax julli farate yépp fii la ko suñu borom waxe, waaye julli moom da ko woo ba fa sa kaw asamaan sa mu dénk ko ko. Boo gisee Sëñ Tuubaa fonkoon julli, nga xam ne projet bi gën a mag mooy ay jàkka, xam nga jàkkay Njaaréem ji, jàkkay Tuubaa ji. Tuubaa moom jumaay Tuubaa ji moom ci la gis Sëñ Tuubaa waxe ci wax joo xam ne yombut a gis nga wax ko ci. Àggoon na ci wax ne suñu borom ci moo ko may te faw dina am, te ku ko sikk sàkka sax, ku koy sikk sàkk ci suñu borom nga sikk sàkka. Loolu gis naa fu mu ko bind. Te nekk na fa ba niñ ko noppee gis jumaa ji taxawut, xam nga Touba ci moom sax dafa gentoon, moom kenn dëkku Touba. Xam nga bi mu demee ci géej gi man dañu interdit woon ku fa dëkk. Sëñ Moussa Ka gis nañ mu wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbàkke ci tey ko wuuteeg booba. Am na jamono ay armée rek la dañ fa daa yóbbu, ku faatu ñu yóbbu la fa denc la fa. Te gis nga yii mu ñaan yëpp nga xam ne foofu la ñuy duggee, xëy na maa ngi guddal. Sëñ Fallu Mbakke mu baax mi nga xam ne tey li ci gën a yéeme mooy sëñ bi moom ba muy ñaan ca njëlbéen ga Tuubaa ju njëkk ja Matlabul Fawzayni, xam nga ci la wax ne waghfir liman banaw binaa rafia, maanaam tabax yu kawe yi ñu fi waaj a tabax yàlla na nga jéggal ña koy tabax. Te mu nekk na ba jógee, te boobu ci mbaarum ngeer la nekk de sëñ bi di ñaan, nekk na ba jóge fii itam maanaam benn tabax taxawul foofee daanaka. Waghfir liman amarahum bihi jamia wala bihim jamia.
Waxfir li liman aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala. Bi fadlika atala mooy ci sa ngëneel la tabax yi di yëkkati ko, waaye fadlu mooy Sëñ Fallu, xam nga, te ci loxoom la jumaa ji àggee. Maanaam Sëñ Tuubaa ay waxam day sartaagal, xam nga, ba du wax maanaam ay maanaam yu bari da cay feeñ ginnaaw la, dégg nga. Moo tax kon loolu mooy Isra wal Mi'raj. Yonente bi nag ku fonkoon julli la, dara wax ne maanaam sama xol balaa sedd damaa nekk ci biiru julli, wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati. Moo tax sëriñ bi itam doon na ko ci loolu. Gis nga maanaam Sëriñ Tuubaa moom moo doon koo xam ni bërëb bu mu gis mu tàlli lenn rek la cay xalaat, mooy julli fa. Bi muy dem gànnaar booba Seexuna wul dadda mañ ko booleel, Seexuna dafa wax ne yoon wala ko yeexal mooy sëriñ bi day def suuf su tàlli su mu gis day wax ne fii de xoqa lillahi an yusjada lahu huna, fii de war nañ fee sujjóotal suñu borom. Nee na wàcc nag tàmbali di julli di julli di julli di julli ba mu kii, nee na ñu yéegaat, buñ doxaatee tuuti mu gisaat suuf su tàlli su rafet, mu ne ko Seexuna xoqa lillahi an yusjada lahu huna, fii de war nañ fee sujjóotal suñu borom. Daal di wàcc ci moom sëriñ bi di julli di julli di julli di julli. Nee na buñ doxaatee tuuti mu gisaat suuf su rafet ne ah Seexuna xoqa lillahi an yusjada lahu huna, fii de war nañ fee jullil suñu borom. Daal di wàcc moom di julli. Seexuna nee na ma xam ne lii buñ ko toppee yoon wi du gaaw, nee na ma jaarale ko ci ay xur yoo xam ne maanaam xur yi rafetul, suuf si rafetul. Gis nga julli gi mu julli ci géej gi, maanaam looloo ko sabab. Nga xam ne te dawut yem ci farata yi moom sëñ mag bi fi ne tey noonu la daa maa naafila yëpp la daa def. Fi ne 50 julli yooyu yëpp da ko daa matal daanaka. Te julli Sëñ Tuubaa bokkut ak suñ julli yu gaaw yi nii nga xam ne moom lañ koy répété. Sëñ Tuubaa, Sëñ Basiir wax na ne bu ma saa julli fi ne timis, ñaar rakka yi mu ciy teg Baqara la ci tari ak Ali Imran. Xam nga kooku moo tax mag ñi mu àndaloon day gis fi ne ku mel ne sëñ Daam Abdourahmaan doo nga xam ne kaamil bépp la naafila ci ñaar rakka guddi gu ne nag ba ni mu màggatee ba ni mu fi jógee mën nañ ne. Te loolu mën nañ ne mag ñëpp a ci maase woon daa dundal guddi gi def xiyaamu leen. Fi ne sëñ Mamoor Jaara xam nga moom 100 rakka la daa naafila. Sëñ Afiya Ñang mi wax na ne sëñ Fallu Mbakke mi baax mi am na diir boo xam ne moom it da ko ci daa roy, nga xam ne moom 100 rakka moom la daa naafila moom sëñ Fallu borom guddi gi. Mag ñëpp daanaka foofu lañ nekkoon. Sëñ Moodu Xëyri Jaxate wax na ne daana nettali na si Amsatu, yaakaar naa ci la ko jële wala fu mu ko jële, wax ne maam Cheikh Fall mu baax maami sëriñ bi moom alxuraan jëpp daana ko naafila ci 10 rakka. Xam nga da ko mokkaloon te mënoon ko tari lool te leer na. Maam Cheikh Fall xam nga bëgg mu bëgg Sëriñ Tuubaa da caa seey ba tax na wet googu rek la ñu bari xam, waaye daa bari wet, daa bari wet ci góor ñi gën a mag ci la bokk. Moo tax kon loola mooy li aju ci rañaan gi ak loolu. Xam naa loolu buñ ko toppee ba mën naa gën a gudd. Bu dee nag borom bis bii nag di Cheikh Mouhamadul Fadil, moom liñ ci mën a wax ci lu gàtt mooy Sëriñ Fallu moom li gën a fës ci moom, nga xam ne Sëriñ Fallu moom gis naa ne moom dafa am ay melo yu baree bari. Maanaam Sëriñ Fallu moom jëmmi xar baax la. Loolu dinaay wax ne bokk na ci ki ma gën a yéem ci awliyaw nit Yàlla yi mooy Sëriñ Fallu. Maanaam jëmm ju xar baaxe la. Ak dundam nii boo koy seetantal dangay gis ne moom daa dund ci xar baax, maanaam xar baax la kooku suñu borom tabaaraka wa taala daa jëmmal xar baax itam. Waaye loolu am na lu ko may. La ko may mooy ak taalibe. Gis nga moo masa bind sëriñ bi ab leetar, loolu daanaka wax na ko moom sax ci kàddoom yi, ne ko maanaam Doon gi ma doom ci sa doon, doon gi ma doom sa doom, jaay naa ko jënde ko, dégg nga, maanaam ak iraada mooy ak taalibe. Bi'tu bunuwwatiya bil iraada lakum li kay ahda bi xarqi aada. Maanaam doom gi ma doon doom ci yow, loolu jaay naa ko jënde ko di sab taalibe. Daana wax ne man bëgguma nekkub seex, du ma dooy, du ma bëgguma nekk itam doom juy doon baayam. Ab taalibe rek laa bëgg a doon. Ak taalibe nag mooy li am solo. Xam nga sëñ bi wax na ko moom ak sëñ Masamba Mbakke mu baax ma, ak sëñ Mor Roqaya Bousso, ak sëñ Moodu Moustapha al Karim, magam ju baax ja. Masoon na leen dajale ci Jolof ne leen dey man du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, du ma magi kenn. Xam nga ba mu ne du ma magi kenn, sëñ Masamba xam ne moom lay wax. Ba mu ne du ma nijaayi kenn, sëñ Mor Roqaya Bousso xam ne moom lay wax. Ba mu ne du ma bàyyi kenn, sëñ Fallu, sëñ Moodu sax xam ne leen li fi ne lu ñuy jaay la. Te def ni ñëpp def rek moo koy maye. Moo tax sëñ Fallu daa def ni ñëpp def, mook sëñ Moodu Mustafaa njabootam gépp dañoo def ni ñëpp def. Dañoo jébbalu ci sëriñ bi, nangul ko, liggéeyal ko itam, sóobu itam, mu sóobu leen itam ci yoonu gaay. Sëñ Fallu loola moom lam ci ràññi ko mooy maanaam njabootu sëñ Tuubaa ko jël rek am na wet goo xam ne da nga jàpp ne kii maanaam fii moom rek moo fi ne. Sëñ Fallu nag dinaay wax ne bokk na ci li nga xam ne moom ràññi na ko bu wér a wér, nga xam ne moom ñëpp seetlu nañ ko ci moom, te jàpp naa ne mooy secret sëñ Fallu itam. Fan yi maa ngi wax ak yenn mbokk, ma ne leen sëñ Fallu moom war nañoo gëstu daal lan mooy secret mbiram dëgg-dëgg. Xam nga sëñ Fallu ku yéemu la sëñ, ku Yàlla jege la, ku jege Yàlla itam la. Xam nga daa def ay mbir yoo xam ne dañ koy nettali lu bare bare, waaye da nga xam ne kii maanaam Yàlla jege na ko jege yoo xam ne kii man la. Sëñ Mat Lay Jóob Dagana nettali na ci Minaxul Miskiya loo xam ne mag ñi àndoon sëñ Tuubaa sax dañ ko xamoon ci moom. Nee na benn jamono boo xam ne bekkoor daa am, bekkoor daa am, dégg nga, mu gëj a taw bañ jàpp ne nawet bi dafay yem. Sëñ Mandumbe mu baax ma ci moom moo sàkku sëñ Fallu ne ko demal ci sëñ ba, sëñ mag bi booba lay doog a ñibbi si Tuubaa. Mu ne ko demal sëñ bi nga jàmbat ko, maanaam xaal bi. Sëñ Fallu ne ko maanaam ginnaaw day door a agsi daal nan ko noppal. Xam nga ñoom li may wax lu bari bari mooy day mel na ñoom sëñ Tuubaa, ginnaaw sëñ Tuubaa day mel dañuy dund ak moom itam. Foofu loolu seetlu ngeen comme déet. Lii sëñ Mamoun Bousso bu ma dégg fan yi mu koy nettali, nee na benn bis daa ñëw di siyaar si moom sëñ Fallu ci jumaa ji. Nee na fekk ay mag mooy waa daara kaamil toog di jàng di kii, mu ne leen waaw waaw sori dem dandul leen, waaye mag des ko tànqal, mooy mag des ko tànqal mooy nekk ci wetu sëñ bi. Bi mu siyaar itam ba génn ne leen gën leen a dandu waaye randul leen ba mag desu ko tànqal waaye. Nga xam ne moom dañu daa dund ak ñoom, moo tax bi ko sëñ Mandumbe ne ko nga jàmbat xaal bi, maanaam sëñ bi ngir mu xetli nu, ñaanal nu suñu borom. Sëñ Fallu dana ko maanaam ginnaaw di door agsi daal moom nan ko noppal. Waaye mbir ma të saafaraw, nawet bi gën a doy waar. Mu jël sëñ Mandumbe nag ne ko nag demal ci barab ba nag. Sëñ Fallu nee na ma dem ci barab bi, moo ko nettali sëñ Mat Lamin. Nee na ma ñëw ci barab bi ne ko yow sëriñ bi day nu yow lan doxale suñu digg ak suñu borom, te gis nga jamono ji ni mel, noo ngi ñaan nag nga dimbali nu waxal nu suñu borom. Nee na bi muy dugg booba maanaam aw naaja fi nekkoon, kenn gisul lu bokk ci niir, waaye bi muy génn barab bi maanaam xiin na xiin goo xam ne ci la ba mu daata ak këram taw bi tàmbali di suub. Sëñ Mat Lamin sax dafa ne usbuun ala usbuun, maanaam def na ko ñaari ay bis daanaka yoo xam day taw di taw di taw ba mujj ñëpp jàmbat ne ko waxuma la tool yi, waaye tool yi moom daan na la yàqu, kër yi itam kenn mënta liggéey. Nee na sëñ Mandumbe waxati sëñ Fallu ne ko demal, mu demati ci bërëb ba ci bërëbu sëñ Tuubaa bi, ne ko sëriñ bi yow lan doxale suñ digg suñ dëkk suñ borom, moo tax nag dimbali nu. Nee na fasaase, nee na bi muy dugg ci biir, sëñ Fallu koy nettali, bi muy dugg ci biir booba xiin waa ngi fi sëñ bi, maanaam ñëpp jàpp ne taw bi moom, nga xam ne am na kilifa yu doon ñëw sax ci bërëb bi, waaye dañoo bàyyi seeni waruwaay fële ca biti ndax bëgguñu taw bi fekk leen te duñ mën a génn. Waaye nee na bi mu duggee wax loolu, bi mu daataa génn, maanaam xiin bi dafa mel ne mësta xiin, dafa saqi, maanaam ab maanaam naaju leer nañu ñëw, jant bi ne fan lu xorom. Loolu nag dafa bari ci dundu Sëñ Fallu, te lu wér la. Am na ci ñuy nettali nag yoo xam ne dara wér ci, waaye am na yu wér, nga xam dafa mënoon a communiquer ak ñëpp. Fi ne gis nga fas woowu nga xam ne Da ko doon yedd, fas wi lu wér la. Borom fas wi moo ko nettali, sëñ Xaadim docteur gis naa mu koy nettali, sëñ Ebo Jabbaara mi, sëñ Ebo Bas Mor, Basiiru Mor, sunu mbokk mu baax moom, gis naa mu koy nettali ne borom fas wi moo ko nettali. Nee na fas wi daa doon bañ, nee na mu ñëw ci sëñ Fallu jàmbat ko ko, jëwriñam la woon ju nekk ci daara ja. Sëñ Fallu ne ko waaw, indil ma ko. Mu ñëw mu ne ko laay waa ji de yow liggéey sëñ Tuubaa bi ngay bañ, def nga ne loolu jaadu na, ñu ngi lay jox ngay lekk ngay naan, asgor de da ngay nekkal asgor waaye da ngay rus. Waaye fas wi nee na bi mu koy wax ma bi am na benn riwaaye boo xam sëñ Xaadim docteur mooy nettali lool. Nee na boobu mi ngi fas wi mi ngi dugal bopp bi ci tànk yi, xam naa rus na, xam nga. Ba mu génnee keroog nee na bis boobu maanaam bërigo ji na ko ci bis bi, te keroog la noppee bañ. Xam nga toolam yi wax na ni masa faa dem, maanaam fekk fa njéeréer yi, mu ne waaw gaañi kañ lañ fi ñëw waaye ñu ne ko gaañi de yàq nañ tool bépp. Mu ne lay jàpp ci benn indi, ñu jàpp ci benn, mu leen yéen liggéey Sëñ Tuubaa bi ngeen di ko yàq, nee leen coow waay. Ay bàyyi ba mu ne coow, maanaam njéeréer bi moo loxo bi ànd, ñoom ñëpp ñu topp ci lu xorom. Loolu te yii maanaam ay yu wér la yoo xam ne ñu ko dund ñoo ko nettali. Léeg-léeg nga nit day ñëw mu jox lu këyit, loo xam ne def na ko ñu bari bari, jox la këyit. Senghor mi daana ko def, wala mu jox la bic, ne la loo ci bëgg rek bind ko ci, te loo ci bëgg noonu lay mel. Loolu sax doo yem ci jullit ñi de sëñ bi, ab tubaab dalaa ñëw boo xam ni maanaam du jullit, mu jox ko bic, te tubaab ba lam ci bind lu loo noonee la koy amee lu xor. Moo tax sëñ Fallu du nam loolu. Loolu nag dinay wax ne li ko may, xam nga loolu du jege ne daa toog nii rek am ko de sëñ bi, maanaam yàlla kenn du ko am ci toog nii rek. Fi mu ne am na luñ ci nettali loo xam ni koo xam ni dañ ko indi ngir bëgg sëñ bi ñaanal ko. Nee na maanaam nga xam ne jot a ñaan sax, ki ko indi woon nag di ko soññaan ne ko dama bëgg nga ñaanal ko ndax wér di nangam da ko sonal te dem nañ ba jaaxle ci. Mu ne ko ñaan naa ko bu yàgg, maanaam damaa jege rek, ki may waxal damaa jege, ki may waxal damaa jege, maanaam ni ko yàlla jegee te wuyu ko. Xam nga suñu borom wax ci alxuraan ne lahum maa yasha, ay jaam ñoo xam ne wax ne lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim, maanaam am na ñoo xam ne lépp luñ bëgg yàlla fekk leen ci, lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu mooy li ñuy wax kun fayakun, nga xam ne loo bëgg rek yàlla fekk leen ci. Waaw, alladi jaa bi sidqi wa saddaqa bi ulaika humul muttaquuna lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim, bokkut ak lahum maa yashaa'uuna fiiha, nga xam ne aljana la, waaye bii lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu nag la ko mayoon lu mat di gëstu la, yombut a xam nag, waaye am na melo yoo xam ni gis naa ne da cee dem dayoo moom Sëñ Fallu. Melo yooyu bokk na ca melo wi ci gën a ràññiku, nga xam ne jàpp naa ne mooy secret mbir mi, mooy bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom da ko bëggoon bëgg goo xam ne kii man la, man amu ci woon sago, daa seey ci sëriñ bi itam. Gis nañ moom lañ gis muy wax ne safku dumu'i li xubbil xadimi fardan araahu, maanaam bëgg Sëñ Tuubaa ba say ronkoñ di génn ngir bëgg nga bëgg Sëñ Tuubaa. Nee na loolu moom damaa jàpp ne farata la, moom la Sëñ Fallu wax. Wax ne xubbi lahu dëhra yugnini an xabibin siwaahu yazdaadu fi kulli xiinin fi lqalbi minni hawaahu. Wax ne bëgg gi ma ko bëgg tax na maanaam mënatuma bëgg leneen. Bëgg googu sax da ko daa misaal wax ne maanaam léeg-léeg mu ëpp ma doole ba dégg nga nërmel ma, nga xam ne du ma man dara fi wetu bëgg gi moom, du ma man lu may bàyyili ko rek ak wéer samay ngànnaay. Waaye léeg-léeg it nee na ma jógaat nag, mooy li mu wax ne fadalla yasrauni tawran wa asrauhu tawran ila an bada li baadu ixwaani. Fu mu tàmbalee mooy lamma bi alxubbu qad amsa ila watanin anhu taxallafa uddaali wa axdaali fadalla yasrauni tawran wa asrauhu. Léeg-léeg nee na bëgg gi moom nërmel ma moom. Xam nga bëgg sëñ bi day lu jafe-jafe, li ma koy wax ñu bari dañ koy woote nag, waaye bëgg sëñ mooy li gën a jafe ci kaw suuf. Bëgg wér te dëggu yombul, ndax bëgg li bu wéree du soppiku, du luy soppiku. Ñaareel ba itam intérêt du ko lal, bu ko intérêt lalee rek yow sa bopp nga bëgg ci biir ki ngay waxal.
Ñu bari ci noonu murid yi Sëñ Tuubaa bëgg nañ ko, waaye nag la tax ñu bëgg ko mooy danoo xam ne bunt la bu gaaw ci mën a tàbbi àjjana, lu ñëw ànd ak moom. Bu xëyoon suba ne àjjana bokkatul ci mbir mi, sawar laa jëm ak yéen, bari na gaa ñoo xam dañ taxaw moom amul sikk. Xam nga am na bàyyi bu baax boo xam ne daa koy nett lu bari bari, mas naa koy sax, moo tax benn bis ma laaj ko ne ko mbaa am naa ndigal, mu ne ma am nga ndigal ci di ko nettali. Muy sëñ Abdou Samad, sunu baay bi, maa sëñ bi. Sëñ Abdou Samad day wax wax ju am solo la. Sëñ Abdou Samad bàyyi sëñ bi la, waaye mu daw day wax ne Sëñ Tuubaa maanaam ak mbaaxam àgg na ci bu ñu demoon yomal xiyam mën na wax suñu borom ne ko lépp lu nit mas a jëf ci ab safaan nañ ma ko sëf, ñëpp tàbbi àjjana, man ma tàbbi sawara. Waaye nee na buñ ci àggee sawara soo sëñ bi ne bu loolu amoon moo may dàqal àjjana, ndax àjjana bu fa Sëñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq. Xam nga kooku maanaam bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa moom intérêt lalu ko, xam nga. Waaw, xam nga loolu la maam Cheikh Fall mu baax ma daa wax ne maanaam moom maanaam du daa ragal sawara wala mu bëgg aljana, maanaam Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Bëgg googu nag mooy secret mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa. Fi ne ku la raw ci la raw itam mooy secret ak murid itam. Ak murid dinay wax ne boo ko doon misaal ci jëmm jii nii, jëmm ji xam nga lii nga séen nii ak karkaas rek la, kees la, ruu gi ko dëkke mooy mooy mën ci ñàkk, waaye ruu googu am na secret bu koy doxal, ya'lamu sirra wa axfa. Jëmm ji boo ko doon misaal ci murid mi ngi mel ne sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna si yonent bi, loolu mënta ñàkk ndax mooy jëmm ji. Ruu gi ko dëkkee nag mooy ay teggin bu dee ci murid, waaye secret bi ak murid nag mooy bëgg sëriñ bi moom, ku la raw ci la raw. Waaw, sëñ Mat Jaw Paxa, ñu mag ñëpp rek. Gis nga borom Daarul Muxti, damaa gis sëñ bi bind ko wax ko ne ko yow ayyuhal madbuuxu bi xubbinaa, nga xam ne bëgg ma bu doon ab paaka dañ la ci rendi, maanaam paaka boobu ci la rendi mag ñëpp, ci la rendi ñëpp. Waaw, paaka boobu yi nag sëñ Fallu moom mën nañ ne maanaam bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa loolu lu fës la, maanaam léppam Sëñ Tuubaa la. Fi ne addunaam sépp doo ko sacrifier ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Fi ne li mu doon defit, li muy jëf lépp it, fi ne jumaa jeeg liggéeyam yépp mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Gis nga ñanaaw li mu ko wax, liggéeyal Sëñ Tuubaa bi nga yàq. Gis nga fas yi dama ko wax mooy ñu di la liggéeyloo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi ngay nga xam ne maanaam bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa, liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci la léppam ci la ko sacrifier. Gis nga jumaa ji dara wax ne sëñ bi ci moom moo ma ko dénk ne ma ku ñëw na la ci fekk, ku dem na la ci bàyyi. Moo tax dundam gépp mu sacrifier ngir jumaa ji, maanaam amutoon jëriñ yitte moom Sëñ Fallu. Sëñ Mourou Moustapha dafa toog ci jamono ju doy waar, nga xam ne booba tàmbali jumaa ji yombut, ndax booba ngir mu tàmbali faw mu am raay boo xam day jógee Njaaréem ba Touba. Te ab raay sëñ bi benn nit ab état moo koy defar, xam nga, ak gouvernement, waaye benn nit bu bëgg a indi raay, xam nga loolu sëñ bi loolu mën nga ci jeexlu dund, waaye mu def yitte ba indi raay bi, def yitte itam ba jumaa ji tàmbali. Waaye ba mu tàmbalee rek ndeysaan mu jóge fi sëñ Mourou Moustapha radiyallahu anhu wa ardaahu. Ci la nag sëñ Fallu ñëw, moom it tasanteeg guerre mondiale bi itam, deuxième guerre mondiale bi, nga xam ne moom économie àdduna bépp dafa taxaw, réew mi rafle dugg fa ak bekkoor boo xam ne ak xiif boo xam ne kenn mënu la ko misaal. Àggoon nañ ci genn kër menn mbubb moo fa daa am, kuy génn sol mbubb, ñi des ñëpp dañ daa ngemb. Loolu sunu mag ñi daañu ko nettali. Lekk nag moom ay ceeb moom kenn mënu ko gis moom, ceeb ak yii nii. Damaa gis sunu maam ju baax sëñ Cheikh Faty Fall, damaa gis mag sunu màggi kër yi bu ñu ko daa yéem, lañ ko yéem mooy lim daa def léeg-léeg mu togg ceeb woo ci mag, woo ci mag, taxoon na mag ñëpp di xaritam ci lu mel noonu. Sëñ Fall nag foofu la jële bëgg a taxawal jumaa ji, te jumaa ji sëñ bi booba six maanaam bu matul 800 millions yaakaar naa ci jamono yooyu xaw na ko jege, 700 millions moom daanaka xaw na ko jege, 677 millions la ñuy wax, moom la tubaab bi ko doon tabax loolu la wax. Te bokkut ak nag li nga xam ne dañ ko liggéey ngir yàlla, mooy murid yi nga xam ne ñoo doon liggéey loola jamono ji ay milliards yi milliards la, nga bëgg ko taxawal lu mel noonu. Moo tax nag maanaam mu sacrifier léppam, wutal ko ay tool yoo xam ne toolam yépp ci liggéey bi la jëm. Mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa itam kenn ku ne am nga looy joxe ci at par at. Waaw, sëriñ ma nombe mu baax ma ni sëñ Moussa Ka wax nee na moom 100 000 la ci sa sowoon at mu ne. Waaw, sëñ ma nombe daa bokk ci ñi gën a mën a def xidma ci mag ñi. Li sëñ Moussa Ka wax ne ba maanaam mësula taay, mësula Yàgg fi jataay, mësula wax ne sonn naa, mësula tekki la xasaay bay yu am solo yu ci moom. Noonu nag lañ ko toppee. Sëñ Fallu moom maanaam daaraam yépp liñ doon liggéey ci jumaa ji la jëm. Am na ci loo xam ne sëñ Issa Gueye sunu mbokk mu baax mi laa gis mu koy nettali, jële ko ci doomi sëñ Cerno Jaw mi nga xam ne dafa nekkoon ci jëwriñ yi sëñ Fallu yi. Nee na boo xam ne sëñ Fallu da ko wax ne ko demal ñu jëri yi tool yi, ndax jumaa ji da ko soxla, maanaam dafa am lu ñu war a joxe daal ci jumaa ji xéewal xam naa booba. Sëñ Cerno dem diir bu yàgg, sëñ Fallu te ko gis. Sëñ Fallu xëy suba fekk ko ci tool yi ne ko waaw yéen nee naa ngeen jëri tool yi, lu tee ngeen jëri ko. Neen sëñ Fallu, sëñ Cerno ne ma ne ko maanaam ngelaw daal lañ gisul, ngelaw fi amut, moo tax mënuñoo jëri. Sëñ Fallu ne ngelaw kese daal ni wëlbët daraa ji, fa mu nekk wëlbët moo ngelaw lay ànd, nga xam ne bi mu daal dugg ci oto bi dañ ko mujj di ko muur ngir ngelaw lu bari. Moo tax sëñ Fallu sëñ ku xar baaxe la. Sëñ Fallu moom bokk na ci li ma gën a yéem moom ci li Yàlla sàkk. Maanaam jëmm ju xar baaxee ngi noonu. Waaw, loolu nag li ko mayoon bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa, waaye itam woyof gi mu woyofoon. Xam nga Yàlla fi ne woyof mooy secret gaa ñu baax ñi fi ne. Maanaam ku rëy, Sëñ Tuubaa wax na lu daan wax lu bare bare na ngeen moytu rëy ak gis sa bopp. Wax nee na boo gisee sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wommat la. Yonent bi dara wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Koo xam ne dara ci rëy mi ngi ci sa xol, doo tàbbi àjjana ak loo bari bari ay julli, loo bari bari xam-xam. Moo tax woyof dafa bokk ci màndargay gaa yu baax yi. Yonent bi dara wax ne rubba as'asa aghbara madfu'in bil abwaabi zi timrayni, nee na law aqsama ala llahi la abarrahu. Bari na nee na borom mbubb yu woyof yoo xam ne bunt bu mu nar a dugg ñu ne ko du fii, yor ñaari mbubb yu woyof yoo xam ni nee na maanaam kenn du ko boole ci lenn, te nee na kooku moom la Yàlla diglu ci jaam ñi. Sëñ Fallu nag bokk na ci meloom ak jikkoom mooy dëddu gum dëddoon àdduna. Fi ne 60 at yi jiitu nga xam ne njëkk mu yor xilaafa gi, kooku xamoon mag ñi ko xamoon, maanaam doon na dund ay mbir yoo xam ni fi ne ni kuñ koy nettali da nga yaakaar loolu mënta ne, ay jafe-jafe yoo xam ni kii man la, te loolu woyofal àdduna moo ko jur ci moom. Fi ne jumaa ji de tabax na ko de ay milliards yi milliards ci jamono jii ba mu àgg, te mësta dëkk fi ne ci néeg buñ tabax, ci néegi ñax la ma sa dëkk. Jamal Abdou Nasser bu Égypte mas naa yónnee ab délégation ci sëñ Fallu, ka ko jiite woon moo doon raisu majlisi al a'la li shu'un islamiyya. Keroog bi mu ñëwee dafa fekk sëñ Fallu ci néegu ñax bi, mu ne ko sëñ Fallu Mbakke laay seet si xalifa murid yi. Sëñ Fallu ne ko huwa man tuxaatib, mooy kii wax ak yow. Mu ne ko déet, loolu mënta ne, loolu mënta ne, yow mënoo nekk sëñ Fallu. Ne ko borom kii tabax jumaa ji toll nii sëñ bi, maanaam dëkk ci ay néeg yu mel nii, loolu mënta ne. Mel ne ko xaal da ko jàpp, mu ne ko yow de bu fekkee yaay sëñ Fallu, maanaam waxuma la xalifa murid yi, waaye na nga xam ne xalifa jullit ñëpp nga. La ci yéema nag mooy ba muy dem sëñ Fallu da koo jox xaalis, ab xaalis boo xam ne dana ko boo demee nga dimbalee ko ñoo ñuy jihaad ak sioniste yi mooy Israël ca Seyna. Waa ji di gën a yéemu ne ko yow nun dañuy ñëw Afrique ngir maanaam jama Nasir yu yónni nu ngir nu seet ñi néew doole ñu mën leen dimbali, yow nga di may jox ma fekk la ca néeg yi. Loolu ku foofu la nekkoon. Gis nga bi mu yoree xalifa gi, bi mu demee ba xilaafa gi ñëw ginnaaw 60 at, keroog bi mu yoree xilaafa gi dafa wax bàyyi sëñ Bousso Ilimaan xaritam ba ne ko xilaafa gi de ni ma la ko mën a misaale mooy sëñ bi doon nu gasloo ab teen ci bisub koor, nu gasa gasa gas mu të maanaam bënn, nu dem ba tëkkusaan weesu ba jant bi waaj a sox, teen bi bënn. Ne ko léegi ndax dañuy dog koor gi wala dañuy xaar ba dog jot rek, timis jot nu doo ko dog. Sëñ bàyyi sëñ bi ne ko dañuy xaar kay ba dog jot, ay diggante bi kay ëpp naa dog sa koor. Mu ne ko nag xilaafa gi noonu la mel, nan ko waat, nan ko waat, nan ko waat. Ne ko li weesu sama dund du ma ko dundaat mukk. Ndeysaan, radiyallahu anhu wa ardaahu. Ànd ak loolu itam nekkoon ku tabe. Sëñ Fallu mooy koo xam ne dawut tas yaakaar, ni ko waykat bi waxee, du tas yaakaar.
Du xotti saatir. Lépp loo ñëw ci moom laaj ko ko mu jox la ko. Sëñ doo dégg naa doomam ju baax, sëñ Maamun Mbakke, fan yi mu nettali koo xam ne moom daa ñëw, maanaam daa jël ci, daa am, daa jëfandikoo yooyu ñu jëfandikoo, am ñool la jëfandikoo de, ñëw ba nga xam ne xaw a daanu ci sëñ bi, ne ko 20 000 laa bëgg, yaakaar naa 20 000. Sëñ bi génne lam ko laaj jox ko ko. Ne mu ne ko yàlla na nga fi yàgg, mu ne ko amin. Xam nga xam ne amutoon kenn, am na ñoo xam ne jamono ji fi ne bu ñu mel noonu, bu ñu ñëwoon fi ne jub kilifa gaa yi ci moom ñoo duñ leen bàyyi ñu agsi, xam nga ñu leen di falaxe. Ay sëñ Fallu nangutoon loolu, maanaam fi ne dara wax ne képp ku yàlla rusuta bind rek du ma ko rusa teral. Maanaam sëñ Fallu foofu la nekkoon. Sëñ Oustaz Cheikh Tidiane Guèye dana koy nettali, sunu oustaz bu baax, daana wax ne mas na nettali ne benn waay boo xam ne ab camion la yor di def ci nag loo xam ne yi ñuy aaye, policiers yi jàpp ko ci mbedd mi, mu ne leen maanaam lii sëñ Fallu ko moom, maanaam li ñuy wax ay pon yooyu ay yooyu ñuy gay xëcc yooyu la ci def. Neen jàpp ko, mu ne leen sëñ Fallu ko moom. Xam naa policiers gendarme yi xam nañ ne sëñ Fallu moomu ko, waaye ñu bëgg koo tiñal, ñu yóbbu ko sëñ Fallu ne ko kii de lii lañ ko jàppe, mu ne yaa ko moom, mu ne leen waaye maa ko moom, waaye maa ko moom, bàyyi leen ko. Bañ ko bàyyee nag mu woo ko nag ne ko nag ah boo liggéey bu ko defate nag, boo liggéey bu ko defate. Moo tax woyof googu ak xajoo ñëpp sëñ bi ak ubbiku gi mu ubbiku fi ne cardinal yaa sant Thiandoum keroog bi sëñ Fallu jógee, xam nga ñëw na jaal si ko keroog, ndeysaan dafa jooy jooy yu metti, wax ne maanaam sëñ Fallu ni ma ko mën a misaale mooy sunu maam Adama ni mu jaboote ñëpp, noonu la sëñ Fallu jaboote ñëpp. Fi mu ne sëñ Fallu ngay gis ci biir murit yi mu am turandoo yi murit, am turandoo yi tijaan, am turandoo yi chrétien. Day rëb sëti sëñ Fallu yi da nga ci gis ñoo xam ne ay chrétien lañu doon ak ñoo xam ne ay tijaan lañu doon. Lu xoromu loolu nag la ko may mooy dafa sëñ Fallu doon ku yaatu sëñ bi taxañoo ñëpp, te daan dund yërmaande. Moom dafa jëmmaloon, dégg nga, yërmaande suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, fi mu ne sëñ Fallu moom mel na ne maa ngi guddal, waaye mën naa ne dafa jëmmaloon yërmaande suñu borom tabaraka wa taala. Loolu maanaam ni mu daa taxawoo nit ñi rek ci lañ ko xamee. Fi mu ne am na xasida goo xam ni ndeysaan xasida goo am solo la, ñu bari gis nañ ko, mooy gi tàmbalee li gayrika laa nashku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilayka iltija dëhra wa lasna naxaafu durra mimman siwaaka la kadalika la narju siwa yusrikum yusra wa ahlu duna axnat alayhim surufuha wa ma minhum illa axu kabidin xarra wa fi ma mada daqa zamanu alayhim wa fi ma sa yati falyakun daa wara difra fa min mustakin faqran wa min mustakin bala wa min mustakin daynan wa daa minhum ahra fa kun daafian shakwa aljamii wa ummahum bi lutfin wa kun barran raufan bina barra. Wax suñu borom ne ko maanaam jamono metti na daal, waa àdduna nit àdduna yi sax nga xam ne ñoo gënoon a baaxle fi ne dem nañ ba seen lépp yàqu, ñii di jàmbat ak ñàkk, ñii di jàmbat balaa, ñii di jàmbat ay bor yu leen jaaxal. Maa ngi ñaan nag nga dimbali ñëpp. Xam nga bi mu agsee fi ne li gën a yéemu Sëñ Fallu bi mu agsee fekk guerre mondiale, deuxième guerre mondiale bi ak bekkoor beeg yooyu moo waxoon noonu, lam njëkk def mooy ñaan suñu borom, suñu borom dindi loola fi ne. Fi ne daa agsi rek mu teg ci diir, xam nga noonu mu ko daa waxee ci rafle mott noonu mu ko waxee, maanaam nga xam ne suñu borom daa teggi coono yooyu yëpp ci diir bu gàtt. Te loolu ñaan ko, xam nga xasida gi itam lu ci am solo la fi ne, lu mat a jànge Sëñ Fallu ci ñaari mbir yoo xam ne xëy na foofu lay daane ndax lépp lu ci xaj mooy Sëñ Fallu bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa, seey gi mu ci seey, nga xam ne yëmalewu ko dara. Gis nga kasetam yi am na fu ñu koy déglu foo xam ne wax ne kenn am kenn amu ko. Bu ko defee waa ji jot li moom gën ko kii ne ko Sëñ Tuubaa kenn amu ko ko def. Waaye ànd ak loolu gis nga xasida gi bi muy wax ci suñ borom tabaraka wa taala, li gayrika la nashku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilayka iltija dahra. Maanaam jàmbat moom yow képp lañ koy def suñ borom, wéeru itam ci yow rek lañ koy def suñ borom. Walasna naxaafu durra mimman siwaaka la kadalika la narju siwa yusrikum yusra. Lor itam yow rek yaa na ko mën a jëlee. Nga xam ne la yàlla moom fi ne Da ko jox ba mat sëkk. Fi ne bëgg Sëñ Tuubaa loolu la laaj. Fi ne bëgg Sëñ Tuubaa yi xew nag léegi, nga xam ne gaa yoo xam ne ñu bëgg a woyofal mbirum Yàlla wala ñu woyofal mbirum yonente bi, ñoo ñoom Sëñ Tuubaa ci moom la ñuy njëkk a teqalikoon. Sëñ Tuubaa ki mu gënoon a fonk mooy Yàlla, ki mu gënoon a fonk itam ginnaaw loolu mooy yonente bi. Loolu da ko giñ ci Yàlla: yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Ñaan na suñu borom ne ko képp koo xam ni maanaam bëggu la yow Yàlla, nag ma ko dàqal, bu mu ñëw fi man mukk, bu mu bokk ci man mukk, bu ma kenn di tudd di ko tudd. Wal takfi anni kulla saxsin lam yurid wajhaka fasrifu sarian in yarid. Kon bëgg Sëñ Tuubaa ak sey ci moom ak pëstéef dafa laaj nga bëgg mbooleem li Sëñ Tuubaa bëggoon, te mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa daa wax ne moom ku may jàpp ci Yàlla la lay jàppe. Xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi bihi uaadi wa bihi uwaali wa huwa taala al mutaali al waali. Maanaam ku ma jàpp Yàlla tax ma jàpp la. Kenn ku neen fa nga toll ci Yàlla foofee la, noonu la lay jàppe. Rasulullah it noonu it sallallahu alayhi wa sallam. Alquran it noonu la ko Sëñ Tuubaa fonke woon. Weeru koor it noonu. Moo tax yooyu kuy bëgg Sëñ Tuubaa danga koy boole yooyu, waaye boo ci woyofalee dara Sëñ Tuubaa ci moom ngay teqalikoon. Moo tax Sëñ Fallu loolu mat nañ jàng. Sëñ Fallu itam am na leen loo xam ne mën nañ ko jàng ci moom, mooy fi mu ne Senghor xam nga du jullit, mook Lamine Gueye ñoo doon xëccoo, Lamine di ab jullit, waaye ñoom ñaar ñëpp kenn ñëw foon ngir saxal lislaam. Xam nga ñoom ay layig lañ woon, laïcité lañ doon aja doxal. Waaye Sëñ Fallu moom la mu wax mooy ku fi ñëw wax ma liggéeyu Sëñ Tuubaa bii bu kooku lay jàppale. Senghor moo ko wax, xam nga mbirum jumaa ji, xam nga moom te Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu ku ñëw dalay am lu mu la jàppale, ne la maa la ko jàppale sa mbir moom yi def na ko Lamine. Senghor ba mu ñëwee nag maanaam mu jox ko ko Senghor delloo ko ko ne ko itam dama am yéene bu ma kii maanaam jàppale la sa mbir mi. Sëñ Fallu ne ko demal ci borom barak bi, loo fa wax rek nga xam ne kon moo loolu moo tax maanaam loolu li ma ci bëgg wax mooy ab murit lu muy def ak lu muy tànn ak ku muy àndal, maanaam sëñ bee ko war a boole kooke. Ab murit bu demee ba Sëñ Tuubaa am lenn lu muy xëccoog ci xolam, kooka maanaam war naa seet boobu. Maanaam murit Sëñ Tuubaa lay tànne lépp, lépp looy dugg wala looy gis wala looy jàpp wala looy bàyyi, ba ci mbiri àdduna yi, moo xam mbirum politique bi nga xam ne gis nga Sëñ Fallu ba muy jàpp Senghor nga xam ne donte du jullit it Sëñ Tuubaa ko boole. Wax na ko ci làmmiñam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bi jàpp gi ma jàppal moo tax ma ànd ak moom. Bind na itam ci loxoom loo xam ne dañ koy laaj ndax lu tax nga ànd ak moom te muy du ab jullit, mu leeral leen loolu. Loolu gis naa bind bu am solo la ci murit. Xam nga ay ngelaw jaar na fi yoo xam ne murit yu bari ca lañ amoon ci pas-pas, maanaam yooyu ñoo ko yóbbaale. Waaye murit moom dëgg-dëgg, ndax murit sëñ bi daa jaayante, jaay boppam sëriñ bi, maanaam Yàlla la jaay boppam waaye da ko seereel sëriñ bi. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum inna alladina yubayi'unaka, maanaam jaayante daa jeexali wax. Moo tax am murit Sëñ Tuubaa wërta xëccoog dara ci xolam lu dul Yàlla, maanaam Yàlla sax moom du xëccoog moom, maanaam Yàlla moom ak yonente bi loolu taxul may wax, waaye mbiri àdduna yi moo tax may wax. Loolu kon man ne moom laa doon jeexale. Soxna Maam Jaara Buso nag moom soxna su baax la, su rafet jikko, soo xam ni Sëriñ Basiiru wax na ci lu gàtt loo xam ne xëy na mënees na ko jeexale ndax waxtu yi mel na ne guddal naa. Sëriñ Basiiru dafa xam ne maanaam ku fegu la woon, ku fegu la woon te amoon diine itam. La ca gën a yéeme mooy soxna Maam Jaara fi ne borom xam-xam bu mag la woon, fi ne dafa mokkaloon alxuraanul karim, waaye itam dafa jàngoon xam-xam ba géeju ci. Fi ne guddi gi wax ne alxuraan jëpp daana ko naafila ci ñeenti rakka, alxuraan jëpp daana ko naafila ci ñeenti rakka. Maanaam Sëñ Tuubaa suñ li ma doon wax ci njëlbeen, Sëñ Tuubaa suñ borom moo ko tànnal ñi mu feeñ. Gis nga maa Asta Walo mi nga xam ne mooy maami sëriñ bi, meññi soxna Maam Jaara, moom xam nga moom it noonu alxuraan moom la daan naafila léeg rek alxuraan jëpp daana ko tari ci genn guddi ci ay rakka. Te moom musta bàyyi xiyaamu leeli ba ni mu fi jógee, soxna Maam Asta Walo, te dund na lu yàgg waaye musta bàyyi xiyaamu leeli. Soxna Maam Jaara foofu la feeñ, sëñ bi moom ñooñu meññi ko.
Ñu niti alquranul karim, mu doon ku fegu koo xam ni maanaam sëñ Basiir wax na ne ku bari woon lu muy julli la ak i naafila, waaye ku bari woon koor la itam, koor yi ngàtt nga yépp da ko daa woor soxna Maam Jaara, waaye ku mënoon a dimbale itam la ak joxe aw joxe ci yoonu Yàlla, waaye itam ku nanguloon suñu borom la itam, waaye itam ki ko suñu borom boole loon muy borom këram di sëñ Maam Mor Anta Sali, moom it noonu la àndee woon ak moom, nga xam ne lim am la ko may mooy topp ak nangul ki nga xam ne moom la ko suñu borom booleel muy sëñ Maam Mor Anta Sali. Waaye nekkoon jëmm ju sell joo xam ni ma ne sëñ Tuubaa moom suñu borom a ko waajal tànn ko moom ca ba dara xewul, waaye li nekk ci sëñ bi mën nañ ne moo ko ci jëmbat, ndax ba muy jug moom sëñ bi ci ndawam booba demagul daara, sëñ Basiiru nett na ne soxna Maam Jaara da ko daa nettali moom sëriñ bi di ko xamal ne ko min qiyaamu layli da'bu saalihiina, maanaam gaa ñu baax ñi bokk na seeni aada dañuy julli guddi, guddi gi bu ñëpp demee ba ñëpp nelaw dañuy jug di julli. Nee na Sëñ Tuubaa nee na booba la tàmbali moom guddi gi day fanaanee taxaw, day dem ci jullikaayu soxna Maam Jaara, am ñu ne ci pénc ma léeg-léeg la daa dem fanaanee fa taxaw, te boobu ko demagul daara fi ne, waaye soxna Maam Jaara da ko nettali ne ko gaa ñu baax ñi bokk na seen aada dañuy fanaanee jaamu Yàlla. Kon moo tax sëñ bi sëñ soxna soosu moo ko meññ soxna Maam Jaara dal xam naa damay bàyyi li ci des kilifa yi mottali ko, moom li ci sëñ Mbay Jaxate wax rek moo jiitu soxna yi, mooy sangub soxna yi, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu noonu mu ko waxee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax.